Nañ ci jotaay yi nga xamante ni dañu koy amal di ci dalal képp koo xam ne si ni ndaw nga, moo xam ci looy liggéey rek, ñu daal di lay dalal fi waxtaan ak yow ci ni ngay liggéey bi ngay liggéey, waaye tamit jafe-jafe ya ngi ciy am. Tey nag Maodo Malick Diop la ñu àndal, moom nag mu nekk conducteur d'engin lourd, yor aussi li nga xamante ni moom moo di communication regroupement des conducteurs d'engins lourds. Donc moom la ñuy dalal, waxtaan ak moom ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy am ci seen liggéey boobu le. Dama koy bàyyi mu daal di nuyoo rek, ñu soog a jàll ci waxtaan bi. Maodo, maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, Mahfous, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu association RCR, regroupement des conducteurs d'engins lourds. Di nuyu ñëpp daal, di leen ziar bu baax a baax, di rafetlu dalal bi ngeen ñu dalal ak yaatal bi ngeen ñu yaatal.
Maodo, dawalkatu engin lourd nga. Engin lourd nag, bu ñu ko waxee mooy machines yi mag yi, machines yi nga xamante ni moom la ñuy liggéey ci chantier yi, moo xam fii sax ndiraan lañ koy gën a xamee tur boobu, wala caterpillar la ñuy gën a xam. Donc yow, gis nañ machines yooyu ni mu toll ak boo koy xool ni mu toll, diis gi, risques yi ci am, mais yow gis nañ aussi yow ni nga toll, ku ne kii day dawal engin yooyu. Parce que mën nga ñëw ci lu tax nga choisir déjà métier boobu pour def ko?
Waaw, métier bi moom, foog naa ne sama papa sax moom ma si dugal quoi, ndax dëgg sàlla moom.
Sa papa moom doon liggéey?
Moom waaw, ba nii moom lay liggéey quoi. Conducteur d'engin lourd la quoi. Waaw, parce que dama daan def nii ba muy njëkk a yor oto, dama daan def bu fa vacance may ànd ak moom bu ma tëjee. Ak mu dem ba mu yor machine, bu école tëjee wala bu mu amee fête may dem ba mu gis ne daal adopté naa si métier bi. Mu ne ma léegi mu proposé métier bi quoi, te xam ne tamit njàng baax na.
Métier baax na.
Waaw, ba mu demee ba gis ne daal war naa si mën a liggéey, te métier moom dafa xam naa ne baax na daal. Waaw, si la ma ko proposé, après daal ma continuer suivre métier bi ba nii Yàlla def ma ba bërëtee daal. Mais ngandaay beeg yooyu moom amu si solo moom, parce que.
Waaw, parce que ku lay xool ci jëmm nii da ngaa tuuti par rapport ak machine bi ngay dawal. Man war nga ma machine bi ngay dawal, mais machine bu
Man yenn saa damay liggéey, nit damay woo ñëw ba si man ne ma: "Ah, yow yaay dawal lii, doo sonn?" Wala yenn saa yi mooy loolu quoi, mais du si dara, ay mallette la rek, mallette yoo xamante ne boo si concentré say loxo rek mën na ko liggéey yooyu noonu quoi, mais amul doole, amul dara. Wax dëgg si Yàlla.
D'accord, mais lan ngay soxla tey pour dawal engin yooyu? Peut-être lu ci mel ne permis wala certificat yu mel noonu.
Waaw. Tey boo demee chantier yi, dañ lay faral di laaj photocopie carte d'identité, photocopie permis, certificat de travail bu nekkee mës nga jaar si chantier yi. Mais yooyu daal lañ lay faral di laaj. Ay permis ak yooyu noonu. Waaw.
Mais tey su fekkente ni da ngay passer permis, du la jox engin bu mel nii, mais oto dañ lay jox.
Foofu nag moo gën a doon suñ problème quoi. Ndax tey permis da nga si gis.
Ba doguma la sax, parce que permis yi gis ñu ci def engin yu mel ni engin lourd yi, ay oto lañ ci def, moto.
Sama benn patron chinois mos na ma ko wax. Ne ma: "Yéen seen permis yi nii baaxul, ndax permis amul machine quoi." Te effectivement dëgg la wax, permis da nga siy gis sax moto. Boo demee tey service des mines di passer permis, bu nekkee oto la dañ naan oto, bu nekkee moto dañ lay jox moto. Boo mënee, mais léegi da ngay doon conducteur, nga dem di wuti permis, da ngay obligé permis oto lañ lay jox.
Ban permis, ci ban catégorie ngay passé bu fekkente ni?
Catégorie poids lourd.
Poids lourd.
Te alors que machine bi ak oto bokkuñu dara. Oto am na barre, am na dugal vitesse, te machine bi ay mallette la ak ay bouton kese.
Amul volant.
Amul volant, amul dara. Machine boo ko xoolee du daw si kaw tali. Tey bu ñu liggéeyee ba war a dem feneen, dañ lay aj ci kaw oto, yóbbu la si porte-char. Kon alors que ñun war nañoo mën a amal suñu bopp si comme ni ñu catégoriser moto si permis. Ñu catégoriser noonu machine si biir permis. Wa ilaa ñu am benn diplôme boo xamante ne ministre de la jeunesse moo koy joxe wala directeur général service des mines. Tey boo jógee ne man conducteur laa, boo demee ba service des mines ñu jox la machine comme ni ñu lay joxee oto.
Ngay boo bu ngay passé permis.
Nga waaw, ñu jox la comme ni ngay passé permis, ni ñu lay joxee oto, ñu jox la machine. Boo xoolee Mali gii rek am na ko, Arabie Saoudite am na ko, ñoom seen permis côté bii dañ ko def lépp oto, côté bii ñu def ko grue, def si chargeur, def si Poclain, te loolu mooy normal. Mais tey boo demee da ngay gis jeune boo xamante ne day jàng machine ba mun ko, bu boree wuti permis day obligé waat bàyyi métier am, jàngiwaat camion ba mu loolu ça fait day doon deux quoi. Weddi wuñ sax nga mu normalement machine boo ko waree dawal war nga mën a dawal oto quoi. Mais c'est normal ñu catégoriser comme ni ñu catégoriser moto si biir permis. Ñu catégoriser noonu machine si biir permis, nga xamante ne jeunes yi duñ am problème. Ndax boo xoolee sama moroom yu bëri liggéeyuñ, ndax lan? Amuñu
permis. Te boo demee ci chantier yi aussi pour déposer, dañ lay laaj permis?
Dañ lay laaj permis. Am na chantier yu bëri dañ la koy laaj, li ëpp yu chantier am doole yu dëgg-dëgg pour nga. Mais te xam nga boo nekkee jeune mun ko ba pare bañ a toog am, da ngay dem si yenn chantier yoo xamante ne da lay minimiser. Ndax ñooñu ñoo dul laaj permis, da nga fay dem takkale pour am loo xamante ne moom ngay ab demee amajee permis après.
Ay journée ngay liggéey.
Ay journée ngay liggéey. Mooy loolu. Te daal bëggoon ne état, wax dëgg si Yàlla.
Directeur général service des mines jàppale ñu si loolu noonu, nga xamante ne dañuy am benn diplôme boo xamante ne day représenter machine bi, wa illaa ñu catégoriser.
Catégoriser permis.
Permis ñu def dugal si machine.
En tout cas loolu yaakaar naa ni message la booy lancé autorités yi.
Autorités yi, waaw.
Yaakaar naa ni ki nga xamante ni moom la ñu dénk, ministre bi ñuy dénk wàllu woowee, yaakaar naa ni dina ci jot te dinañ ci bàyyi xel, ndax li ngay wax ni dafa am solo, ndax dafa am ñu ciy liggéey. Te soxla nañu loolee ngir mën a yombalal seen liggéey. Mais bëggoon naa aussi ñu ñëw ci maanaam yow, ci yan chantier yu mag nga jot a liggéey ci fii ci Sénégal wala feneen, bu fekkente ni ci sous région bi la wala feneen, mas nga liggéey ci yan?
Waaw, jot naa liggéey même BRT bii nii nekk Dakar rek liggéey naa si. Henan Chine tamit liggéey naa fa quoi. Henan Chine mooy ba ñuy defar seen route des Niayes bi, zone Kër Massar lii bi, Kër Massar Malika bi noonu. Liggéey naa fa. Am na entreprise yu ndaw yu tax yoo xam tamit liggéey naa sous région bi tamit, ay côté Nioro. Waaw, waa Pao Chine foofu tamit liggéey naa fa. Liggéey naa tamit Senegindia.
Senegindia.
Senegindia mine la te foofu.
Mine, waaw.
Doon fa dund lu doy waar. Barki yor xoon dund mos nañ fay liggéey, am def fa benn soog. Moom sama patron Maodo Malick Diop, Maodo Malick Faye. Maa ngi koy ziar au passage. Mos nañ fay liggéey benn jour te foofu mine bi lay tiim ay 100 mètres si kaw. Yow nga nekk si suuf.
Senegindia la.
Senegindia. Nga nekk si suuf di liggéey. Ni ñuy liggéey noonu te jal bi day dagg, ndax jal bu doon ko fa jaloon, ay ICS moo ko fa jaloon. Ni ñuy liggéey noonu di liggéey noonu, jal bi dafa jég saare dagg, suul machine bi yëpp.
Te boobu yow yaa yoroon machine bi?
Man maa yoroon beneen bi, sama beneen patron bi, beneen Maodo bi. Ñun ñaari Maodo leen, Maodo Malick Diop, Maodo Malick Faye. Beneen Maodo Malick Faye bi moo yoroon machine bi. Léegi ni muy liggéeyee noonu, jal bi dafa jég saa rek dagg, suul machine bi. Ma woote directement gars yi pour ñu ñëw jàppale, mais gars yi xoolal, avant ñëwuñu sax. Fekk na ba avant ñu ñëw, man maa fa nekkoon di ak yeneen gars yi fa daloon. Ban jéem a ñu génnee sa waay quoi, ñu ko fa génnee ba toog noonu di dallu, patron yi soog di yegg si. Jour patron ba mu yegg see, dane ma ni dafa jég saa rek ne nii xool machine bi quoi, moom lijjantiwul ndax ñun gaañu
gaañu ngeen wala kenn gaañuwu ci.
Dafa jég saa rek ne oh, xool machine bi, ne ko: "Maodo, cuune nga." Jour boobu dama mer ba saago ko.
Parce que moom machine bi lay lijjanti, mais lijjantiwul ki yore woon machine bi, est-ce que mi ngi dund na wala dee na.
Est-ce que dund na wala dee na wala gaañu na yenn gaañu. Xam nga yooyu tamit dafa doon yoo xam ne dafa métti quoi. War nañu am yenn assurance yoo xamante ne moo lay jéem a taxaw quoi, wala yenn syndicalistes yoo xam ne ñoo lay jéem a taxawal genre soog yooyu noonu ñu xool. Mais xam nga rek dañuy ñëw, ñun seen matériel rek la ñuy xool.
Seen matériel la ñuy xool.
Seen matériel rek la ñuy xool.
Ñooñu ay indien la ñu.
Ñooñu ay indien te da nga fay dund sans contrat.
D'accord, ci loolu la bëggoon ñëw sax. Contrat yi nan ngeen di liggéeyee? Da ngeen di ñëw rek ñu jël leen noonu di leen fay par journée, wala contrat bi nan lay demee? Bëggoon naa nga expliquer ma façon bi ngeen di liggéeyee.
Am na chantier yoo xam ne da ngay ñëw, chantier yooyu moom da ngay ñëw carrément ñu signer le contrat. Waaw, mais am na chantier yoo xamante ne gars yi ñu ngi dund si chantier yoo xamante ni chantier yu bëri fii, bu ma leen limalee seen tur, te chantier yu gars yi xam la, bu ma leen limalee seen, dañuy liggéey ak gars yi conditions yu métti. Duñ am.
Te chantier yi am doole, yow ay milliards,
yor ay milliards di waaye jënd seen matériel yu am doole. Te dañuy liggéey gars yi sans contrat, ay journalier ngay liggéey ak gars yi. Boo amee tey problème bi, da ngay am ak sa patron problème sax, beneen sénégalais bi la fa seefee ñoom lay faral. Parce que moom mooy xoolee nu mu gën a dëgëree foofu, nu mu gën a dëgëree foofu noonu. Loolu daal bëggoon nañ tamit état jàppale ñu si nga xam ne contrat yi légal lay doon. Yoo xamante ne gars yi chantier yi fi nekk yëpp, gars yi dañ leen vérifier ndax gars yi ñoo ngi signé gars yi contrat. Mais da ngay gis koo xam ne day liggéey journalier, duñ koy fay ak duñ condition yi mu fay nekkee du baax, duñ la jox cër, xam nga yu métti daal la fa gars yi di dund yoo xam ne gars yi mënuñ koo sax wax.
En tout cas nekk na loo xam ne si nii lu doy waar la, ndax li ngay wax nii daanaka Sénégal ñu bëri fi ñuy liggéey loolu la ñuy jooytu, muy problème de contrat. Contrat moom lu fi jafe la. Mais tey as regroupement bi ngeen am, muy regroupement des conducteurs d'engins lourds. Donc regroupement boobu tey ban taxawaay la am ci seen condition de travail?
Waaw, groupe boobu ñun ñoo si waxtaan saytu ko ba nga xamante ne daal comme que ñun gis nañ ne gars yi amuñuy syndicat, gars yi bu ñu amee problème gars yi du ñu jàppale. Ñun ñoo ne xalaatoon ne war nañ ko mën a taxawal. Ba nga xamante ne day doon groupe boo xam ne dañ koy day légal ba état reconnaître ko. Nga xamante ne tey problème bu ñu mënte am, gars yi dinañ ñu mën a jàppale. Way laa lu ñu war lu gars yi lu ñu fa war a waxtaanee yooyu noonu yëpp. Danoo jug groupe bi pour daal xeexal suñu bopp, am suñu liberté bopp, am jox gars yi pour gars yi jox ñu cër daal. Waaw, mais groupe bi daal gis nañ ne mu ngi avancé, ndax gars yi ñoo ngi ñëw di jënd si carte membre yi. Gars yi ñoo ngi gën xalaat di fa gars yi di joxe xalaat yu rafet la.
Mais est-ce que du ngeen ko def syndicat?
Comme ça syndicat buñ ko xamee, comme ça dina taxawu ñëpp ñi nga xamante ni tey soxla nañ ko seen wàllu liggéey, ñi ñuy exploité ci àll bi, surtout ci àll bi. Moom Dakar sax xaw na tane, mais boo xoolee ci àll bi, am na ñoo xam ne si nii dañuy dund lu méttee métti, te liggéey bi ñuy liggéey métti na, soit ci ay xeer la ñuy nekk, tàngaay bi ak conditions yi nga xam ne si nii ñu ngi koy dund foofu te amuñu fu ñu ko joytoo. Tamit loolu dafay baax ngeen am benn syndicat boo xam ne si nii dafay am doole, ngeen di mën di taxawu ñooñu.
Waaw, loolu yëpp gars yi ñoo ngi si doon waxtaan, parce que gars yi tamit, xam nga, yenn saa yi da ngay gis koo jël koo xam ne danoo ñun doon waxtaanoon ne bu ñuy wut seen syndicat, dañuy jël koo xamante ne si groupe bi lay doon, koo xamante ne jàng na, xam na métier mi, xam na lépp. Mais yenn saa da ngay gis am ñoo xam ne dañuy am seen syndicat, mais am na chantier bu ma gisoon, conducteur yi seen syndicat mécanicien la. Xam nga kooku bu lay kaasal du la kaasal normal. Day moom daal day ñëw toog di lekk xaalis bi, mais du tax. Mais bu ñu amoon tey syndicat boo xam ne carrément ku jàngale ko xam ne mën xam na machine, maîtrise na. Buy kaasal di ñu dañu mën a kaasal normal. Mais tey da ngay dem wuti syndicat boo xam ne tey intérêt dong la fay nekkee. Moo tax gars yi ba léegi, mais syndicat boobu gars yi ñoo ngi si doon waxtaan pour jéem a xool koo xam ne mooy doon syndicaliste gars yi, problème mooy saytu problème mu gars yi, jafe-jafe yu ñuy am. Parce que da ngay gis ñoo xamante ne dañuy nekk si contrat, liggéey si entreprise un an wala 2 ans, bu ñu fa jógee du leen fay sax seen droit.
Du leen fay dara. Du leen fay seen après ñu dem ñu dem.
Dañ lay dernier mois bi ak congé rek lan lay fay. Te xam nga chantier boo fa liggéeyee, ku chantier ku fa def ay année wala nga def fa at rek, am nga fay droit. Te mais gars yi duñ la sax fay ay droit.
Mais yow, BRT bi yaa ngi koy wax si début wax nga ni liggéey nga fi, ci yan condition nga fa liggéeyee?
Waaw, BRT bi liggéey nañ. BRT bi moom, wax dëgg Yàlla, ñooñu moom liggéey naa fa ba jógee fa moom. Foofu moom tane na daal, tane na moom. Mais taxul ñu naan gën.
Amu leen amul
Am foofu moom am na contrat. Gars yi moom dañ lay signer contrat. Amoon naa fa contrat.
Contrat ñaata durée bi ñaata la woon?
Amoon naa fa contrat durée 6 mois.
6 mois.
Waaw.
Mais payoor gi baax na.
Fayoor gi moom baaxul moom.
Déet waay Maodo.
Fayoor gars yi li gars yi dañuy compar rek.
BRT pourtant xaalis bu bëri la nag.
Xaalis bu bëri, mais gars yi ñuy toog si bureau yi rek ñooy lekk xaalis bi. Gars yi nekk si terrain bi dang-dangi. Bilaay duñ gis, dañ leen di compar rek. Da ngay gis ku si liggéey ba da ngay gis koo xam ne day liggéey si naqar, war a fay ko di fay ko si naqar.
Ci naqar comment? Fay ko ci naqar?
Yenn saa yi nga fayee ko, ñu fay la loo xamante ne billaay da ngay jooy rek ngay bëgg. Wala yenn saa yi ñu téye sa salaire ba nga xamante ne doo sax comprendre. Si borom kër lu mu gàtt gàtt ay le premier wala le deux wala le cinq sax. Ndax contrat dañ ne bu pointage bu duggee le 25, après 8 jours rek war nga mën a fay. Bu dugg, bu nekkoon ne le 30 la dugg, le 8 war nga mën a fay. Mais gars yi da ngay dugg sa contrat day dugg le 25, da ngay dem ba le cinq wala le six, ay 11 jours. Sa Sa xaalis Te bu génnee daanaka da ngay jooy rek ngay dese.
Sa xaalis di soog a génn. te bu génnee daanaka. Déet waay Maodo.
Gars yi waroon nañoo jàppale bu baax, ndax parce que ñun li ñuy liggéey dafa am doole. Gars yi ñooy defal, ñooy gas canalisation yi, mine yi, ba jogo zircon bi nga xam ne mooy Sénégal sax, gars yi ñoo koy exploité. Ba or bi nekk Sabodala, gars yi conducteurs yi ñoo koy exploité.
Non, yéen kay kenn mënut a def chantier te
Kenn mënut a def chantier te woowul conducteurs yi. Te ba pare fayoor gi demeewul noonu. Gars yi waroon dinañ see mën a jàpp.
Liggéey bu am solo ngeen def, surtout les grands chantiers moom. Vraiment gis na ni même ci délai bi sax yéen da ngeen ciy joué ni muy gaawee, ndax am na loo xam ne si nit des fois nit day romb, damay romb des fois chantier boo xam ne dama fay rombaat 15 jours après, damay gis avancement yi muy am, ni ngeen di déplacer suuf si, ni ngeen di déplacer xeer yi, ni ngeen di gase, moo xam ne lii tey su fekkonte ne amul engin yi nii nii.
Billaahi.
Du
Gars yi dañuy liggéey, xoolal, ak dañuy liggéey bay bëgg a dee, dañuy liggéey pour seen contrat, seen patron yi kontaan. Liggéeyal leen liggéey bu rafet bu gaaw. Mais xam nga rek après mujj gi da ngay dem ba jot ne yow est-ce que liggéey bu rafet bi ak bu gaaw bi nga liggéey jar na ko? Ndax gars yi ak yelleef bi ñu la war a jox duñ la ko jox. Problème bu ndaw ngay am rek.
Ñu
Wala nga xuloog benn chinois rek, gars yi yëpp far chinois boobu noonu, duñ xool sa affaire bi nu mu demee. Wala nga gis chinois bu la inde rek, wala nga gis sa benn patron bu la inde rek, gars yi yëpp duñ xool problème bi mu demee rek, gars yi ne bu ne dañ lay arrêté rek, dañ lay arrêté.
Ci du mujj fenn, da lay jekk xëy suba nag ne la arrêté Gis nga ay yow, gis nga ñu mas ñu arrêté ci comme ça liggéey BRT yi, affaire yi ñoo xam ne si dañuy xëy suba rek ne leen arrêté leen.
Du mujj fenn, da ngay
Te pourtant am nañu contrat bi ñuy
Am na ñoo xam ne dañuy xëy rek arrêté leen ci arrêté yoo xam ne jaar du tegul fenn, ba pare du la sax fay say droit.
Duñ la fay say droit, da ngay ñëw rek ñu ne xëy rek arrêté nañ la, mooy loolu. Te nit boo koy nit même bu nekkee ci contrat, boo ko waree arrêté, bu contrat am jeexee, war nga koy jox préavis quoi. Pour ñi nga xam ne kii ñoo ngi lay waay, mais da ngay jég saa rek sa contrat ñu ne la suba lay
Ñu xëy suba rek ñu ne la acci suba moom.
Arrêté nañ la. Am na chantier yu bëri noonu, mais am na chantier yu tane rek, mais gënuñu quoi. Am na chantier yu fi tane rek, mais gars yi ñu ngi dund dund yu métti ci chantier yi.
Surtout àll bi yaa ngi koy wax léegi, ñu ngi koy wax.
Surtout àll bi, ay Nioro tàngu na tàng boo xam ne rek boo demee Fuuta tey wala dem ay côté Kidira, am na suñu Sénégalais yu fay nekk yoo xam ne dañuy dund dund bu métti, tàngoor bu métti. Te conditions yi ñu fay nekkee baaxul. Prime de logement, ay prime d'indemnité, gars yëpp doon ko waroon di.
Ak risque yi, parce que am na ñoo xam ne Am na ñoo xam ne si ni tey ànd nañ seen engin daanu ci kàmb wala yu mel noonu.
prime de risque, prime de risque. Waaye da ngay gis Man gis naa ko fi daal BRT bi.
gaañu fële. Fii nii, doguma la, fii nga xam ne si mooy ASECNA. Côté Yëmbal bi am na ko fa daanu woon ak engin ci lac bi noonu, dafa mujjee ñàkk
bakkanam. Rond-point case bi fii nii rek am na ko fi daanu woon ak engin am, gars yi dañoo xëy arrêté contrat am. Def soog arrêté daanu ak engin ñu xëy arrêté sa contrat. Man gis naa ko fii si BRT bi.
Koo BRT bii nii nii.
Billaahi, signé contrat, liggéey fi même pas 10 jours, def benn soog daan machine, daaneel machine bi. Gars yi gis ñoom seen machine rek la ñuy focus. Gis nañ ne lim li leen métti que mooy le fait que mu daaneel seen machine rek ñu arrêté ko si noonu. Te leer na ma ne fayuñ ko normal ñu ko war a fay. Te ñoom ndax lan la ñuy xool seen le fait que gis nañ ne machine bu bees bi mu daaneel rek. Ñoom daal affaire mënul quoi.
Machine bi lañ gën a fonk.
Tey ndogal fu nekk lay.
Ndogal fu nekk machine bi la ñuy gën a fonk ko nit.
Machine bi la ñuy gën a fonk ko nit. Yow tey koo xam ne dafa def soog, da nga ko war a daanu ak machine, da nga ko war a dem yóbbu, jël yóbbu hôpital. Xool ndax yaramam dara nekku si, mais da ngay ñëw rek arrêté ne la nii.
Xool ko, topp topp ko, xool ko. Bàyyi la ak say sa métit ak say.
Bàyyi la ak say métit ak say lépp.
En tout cas metti metti na.
Non, métti na.
Yow da nga am soxna?
Non, man moom amaguma soxna.
Célibataire nga?
Célibataire, maa ngi célibataire.
Ah waaw, góorgóorlul, góorgóorlu Maodo. Maodo.
Mais daal liñ gënoon a bëgg moom.
Maodo, góorgóorlul.
Waaw, liñ gënoon gars yi, liñ gënoon a bëgg. Li ma gars yi di gën a ñaaxee mooy problème mu
Permis. Waaw, loolu moom gis naa ne yaa ngi ci insisté bu baax a baax. Te xam naa ni non, loolu moom waxaat ko, nga lancé ko message.
permis Waaw.
Ministère bi nga xamante ni moom mooy ministre des transports.
Infrastructure sax mi nga xam
transport terrestre moom mu
Ministre des affaires infrastructure bi nga xam ne mooy Mansour Faye sax war nañu si wa moom war xam na affaire yi, xam na chantier, ndax chantier yi nekk Sénégal yëpp moo koy joxe. Ba si BRT bi mooy ñëw def visite. Xam na machine yi, Macky Sall xam na machine yi. Gis naa si benn jour mu yëg si photo noonu. Lancement chantier yi muy def, war na ñëw mën a jàppale ba nga xamante ne jeunes yëpp tey, jeunes yi am, jeunes yu bëri am nañ métier. Mais gars yi dañ leen a jàppale.
Dañ leen di exploiter.
Dañ leen exploiter, jàppale wuñ leen pour.
Ay étranger ñooy ñëw fii di gagner suñu ay chantier, ñu leen di fay suñu xaalis ba pare mënuñu fayaat suñu doomi réew.
Mënuñu fay suñu doomi
pour normalement ni ñu leen war a fay ak ay contrat yu baax pour ñu liggéey.
Pour ñu liggéey.
Après ñu ñëwaat ñu fay leen ay miettes, exploiter leen, jël xaalis bi yóbbu. Loolu aussi il faut ñu dénoncer ko.
Conducteur tey war na mën a dawal otoom ñëw gaara yéeg liggéey pare dem ñibbi.
Yéegaat ci otom dem
yéegaat ci otoom dem ñibbi. Métier noble la. Métier bu bëri risque tamit, xam nga rek saa yoo xëyee jàppal ne mën nga dee. Ndax tey da ngay gas ci suuf ay fil haute tension, ñu am na fil courant yoo xam dañuy jaar ci ay haute tension ci suuf.
Ci suuf.
Tey am na nu muy demee, mën nga laal fii, mën boo amul vigilant mën ngay gas laal benn fil bu machine bi jàppee courant bi.
Te machine bi lépp lépp weñ la moom.
Lépp weñ la. Bu seen anti courant am na yoo xam ne seen am na yoo xam ne dañuy am anti courant, tey bu laaloon courant yow tant que yaa ngi ci chaise bi du la mën a dem, mais am na yoo xam ne seen anti courant bu amul anti courant rek doo mën a lii quoi. Bu jàppee machine bi boo matul yow da ngay dee.
Da ngay dee.
Mooy loolu, gars yi war nañu mën a jàpp si risque yi, risque ay risque la gars yi di dund.
Ah, risque la.
Loo wax lu ne.
Machine yi moom ni ma koy gisee moom xam naa ni yombul quoi.
Ñoom loo wax lu ne am na lu des.
Yombul, yombul.
Affaire yi métti na bilaay, affaire yi métti na. Gars yi fayuñu, dañuy exploité. Da ngay xëy sa patron di la teg naka ngay liggéey sax sa patron.
Sa xol du neex.
Sa xol du neex, nga war a fay ko sa xol du neex. Da ngay liggéey si métit, fay ko si métit, affaire yu métti.
Métti na.
Mais daal entre directeur général service des mines daal ñoo ngi koy lancé message boo xam ne bu ñu mënee jàppale si permis conducteur d'engin lourd, ñu catégoriser ko wa ilaa ñu am diplôme spécial boo xamante ne pour que day représenter machine bi. Daal ñu jël ba nga xamante ne tey chantier yi du la laaj ay permis, ndax permis moom boo xoolee amul machine. Permis li ñu si def mooy oto. Oto bu ndaw, moto.
Oto bu mag.
Yooyu la concerné. Kon boog ñun waruñoo concerné. Wa ilaa ñu catégoriser ko si bu ñu demoon tey ba catégoriser ko si rek dinañu ko waaw, dinañu yombalal, dinañu concerné.
yombalal
Waaw.
D'accord, Maodo Malick Diop, donc daanaka wax jukki nañ ponk yi ñu amoon yëpp. Yaakaar naa ni message bi aussi leer na. Bu fekkente ni rek amuloo leneen loo ci dolli, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, loolu rek leen ci doon, loolu rek daal leen ci amoon lu ñuy wax métti yi gars yi di dund si chantier yi ak affaire contrat yeeg toroxal yi gars yi di toroxal gars yi si chantier yi. Waa affaire problème mu permis, loolu daal moo doonoon suñuy problème daal. Dëgg si Yàlla.
Yaakaar naa ni message bi jàll na. Di la jaajëfal, Maodo Malick. Moom la ñu àndaloon ci invité de la rédaction. Donc moom nag mu nekk chargé de communication bu regroupement des conducteurs d'engins lourds, mooy ñi nga xamante si ñoom ñooy dawal engins yi nekk ci chantier yi, soit Caterpillar comme ni ñu koy waxee. Ndiraan, ndiraan, waaw.
Caterpillar la ñuy wax ndiraan, te Caterpillar, Caterpillar.
Ay catégorie la, waaw. Caterpillar marque la, moom mooy defar yii nii. Mais Sénégal yooyu boo waxee loolu ci la ñu gën a comprendre.
Caterpillar ban réyal sax tur bi.
Waaw, donc ñoom ñoo koy dawal ci chantier yi. Di ko jaajëfal bu baax a baax. Dégg ngeen également jafe-jafe yi nga xamante ni wax na ko ci seen liggéey. Donc mi ngi woo ñi yore wàllum permis beeg yu mel noonu, donc ñu yombale leen seen liggéey. Ni leen ko yombale nag moo ñu catégoriser permis bi comme ni ñu defee moto ak oto, ñu def boole leen ci engin lourd, comme ça dina leen yombal seen ay contrat yu mel noonu ci seen wàllum liggéey. Mansour moom moo nekkoon ci wàllum réalisation bi ak technique bi. Yéen ñi nga xamante ni yéen ñu doon topp tous les jours ci invité de la rédaction, di leen wax ngeen aimé suñu page Facebook, di abonné ci suñu chaîne YouTube, ngeen activer la cloche de notification, di ngeen am des vidéos en temps réel. Di leen jox dig daje ba beneen yoon.